هو النبي الأنبياء من أول لآخر، وهو الصفي الأصفياء وسيد الأكابر.
هو النبي الأنبياء من أول لآخر، هو الصفي الأصفياء وسيد الأكابر.
وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر. قال من يثني العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لقد إن المنى في ذا الهلال الظاهر.
وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر. ما خال من يجينا بمدح هذا الشاعر بشرى لقد إن المنى بذا الهلال الظاهر.
Ne macha Allah. Ne daal yal na nu Yàlla soppaloo yonent bi. Ne suñu texe mi ngi ci loolu de. Suñu bëggee raw, ne raw nañu ba noppi.
Xeetu àdduna bi yëpp.
Ndax xeetu àdduna bi yëpp.
Ñun xeetu sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun xeetu sallallahu alayhi wa sallam.
Ñooy gën gi xeet.
Ñooy gën gi xeet. Ne ñun.
Ñoo nekk ci kaw keneen ku dul ñun.
Ñoo nekk ci kaw keneen ku dul ñun.
Grâce à qui?
Ne grâce à qui? Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon tant bi ñu jagleel ko yonent bi. Ne waxtaane yonent bi. Tagg ko fi, bàkk ko fi. Waaye dal na xel jullit yépp. Kon yal na Yàlla nangu suñu jotaay bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne te Yàlla nangul ñu suñu cofeel ci moom. Ne lii faj suñu aajo adduna ak laaxira mu ngi ci rek ñu roy rasulillah. Wa in tutiuhu ne tahtadu. Ne loolu lii la suñu borom wax. Te ñaar rek ñoo fi nekk nag: atiu llah wa atiu rasul. Ne fii ak ñi ngi roy yonent bi daal, di topp sunnaam, ne ñu raw ba faw. Waaw waaw.
Wa bil haadi.
Ne Seydi Hadj Malick ne wa bil haadi Du'ina.
du'ina. Xayra qawmin.
Xayra qawmin.
Abdoulaye benn rek.
Ne Moulay Abdoul Aziz nga wax ko benn yoon rek. Waaw, du'ina xayra.